Bismillah. Kon ñu fàttali rek ne ba tey ñu ngi ci téere bi nga xam ne mooy Masaalikul Jinaan, nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moo ko def, mu jëm ci tasawuf, di toppatoo xel ak xol ak ruu, di wan doomu aadama yoon wi muy jaar ngir mën a tëskiya bakkanam ba mën a jege suñu borom subhaanahu wa taala. Sëriñ bi tolloon ci di wax ci xam-xam, waxoon ci ginnaaw xeeti xam-xam yoo xam ne nee na amul njariñ, wane ne xam-xam ba nuru lu am njariñ sax boo ko jàngul ngir Yàlla ba tey doo am njariñ. Tey nag mu bëgg a wax xam-xam yi nga xam ne ñoom ñoo baax mooy ban. Mu ne fa naafiul ulumi aydan ma afaada saaxibuhu xashyata xaaliqil ibaad wa zulla wa zuhda wa kasrat al adab wal iftiqaarin wa tawaaduxin jazab. Wax na dëgg. Nee na fa naafiul ulumi, aji jariñ ji xam-xam, mu ne xam-xam yi nga xam ne ñoom ñoo am njariñ. Aydan ba tey maa mooy bépp xam-xam boo xam ne afaada jariñ na saaxibuhu boroom xashyata xaaliqal ibaad, ragal Yàlla mi nga xam ne moo bind jaam yi. Nee na xam-xam bi am njëriñ dëgg mooy bi jariñ boroomam mu ragal Yàlla, boo suñ boroom diglee mu def, bu teree mu bàyyi. Wa zulla mooy ak mokk. Nee na xam-xam bi am njëriñ ba léegi mooy bi nga xam ne dafay jural boroom mu mokk. Zulla danañ ko firee ak torox, waaye Yàlla moom toroxalut jullit ñi, Yàlla toroxalut ñi nga xam ne ay jullit lañ ci dañ koo gëm, daf leen a teral waaye toroxu leen, toroxalu leen. Kon zulla dañ koy firi rek ak mokk rek, ak mokk rek, waaye Yàlla doyadalut ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla. Dañ koy faral di firi nag ak doyadal, waaye Yàlla moom doyadalut ñi gëm Yàlla, mooy ak mokk rek. Mooy daf ko jural mu mokk. Mokk nag mooy safaanub jàgg, jàgg mooy rëy. Wa zuhda ak dëddu. Nee na xam-xam bi am njariñ mooy bi nga xam ne jural na boroom mu yeewu ci àdduna xam ne amul njariñ ba man koo wan ginnaaw jublu boroomam. Mooy xam-xam bi nga xam ne bu la dikkalee dana yee sa xel, yee sa xol, wan la àdduna ci bët yi nga ko war a gisee dëgg-dëgg, ba nga xam ne luy jeex la. Àdduna yàggoon na fi lool te amoo, nga ñëw fekk fi ñoo xam ne sax da nga leen, nga ñëw am ñoo xam ne da nga leen di dégg sax waaye fekkoo leen fi, nga xam ne da nga leen di dégg waaye fekkoo leen fi. Dund nañ ba faatu, yow nga door a ñëw, nga am ñoo fi nekk ndool te léeg-léeg rek ñu dem bala fi, mu leer la ne yow itam des na tuuti da ngay daal di dem, daal di xam ne béréb booy jaar rek la, te ginnaaw jaar gi it jàll jëm ci geneen kër la, muy ëllëg, muy tëraayu bàmmeel, taxawaay bis penc, aljana ba sawara. Yooyu yëpp na nga bàyyi ko xel, xam ne amul solo ba ban ko won ginnaaw. Xam-xam bi lay jox loolu moom mooy bi am njariñ. Wa kasratal alab mooy bari teggin. Mu ne na ba xam-xam bi nga xam ne moo am njariñ ne daf lay jox teggin, ndax la may nga mën a tegginu ci sa digganteeg sa boroom, da nga mën a tegginu ci sa digganteeg say moroom. Wa jëzaba te ñoddi ko it liftiqaarin jëme ko ci aajo woo boroomam, wa tawaaduin akuk mokk. Tawaadu mooy akuk nooy. Nee na xam-xam bi nga xam ne moo am njariñ bokk na ci xam-xam bi nga xam ne dafay ñoddi nit ki. Wa jëzaba mooy mu ñoddi ko liftixaarin jëme ko ci aajo woo boroomam, mooy nga am yitti woo jege sa boroom, yitti woo am ngërëmal sa boroom subhaanahu wa taala. Iftixaar ñoom buñ ko waxee ahlu tasawuf rek jubluwuñ ci ñàkk weccet ci sa jiba, jubluwuñ ci ñàkk yor xaalis, waaye yittewoo nga yittewoo sa boroom, loolu lañ jublu ci faqru boobu. Tawaadu mooy woyeflu, moom it dañ koy firee toroxlu, waaye Yàlla ba li ma wax rek toroxlu lut ab jullit, waaye woyeflu lañ ci jublu, mooy nit ki dafa war a woyeflu, mooy xam-xam bi lay indil nga mën a woyeflu ci kanamu sa boroom, ba mën a woyeflu sax ci kanamu say moroom. Wa mooy xam-xam bi nga xamee itam taxaral qalba day laabal xol, taxara laabal na al qalba xol ba. Nee na xam-xam bi am njëriñ mooy bi nga xam ne dafay mën a laabal sa xol. Wa qamaa nafsuhu mooy te di ko mën a notloo bakkanam, wa qamaa te mën a not nafsuhu bakkanam. Nee na xam-xam bi am njëriñ mooy bi nga xam ne bu nekkee ci yow mën laa dimbali nga mën a not sa bakkan, ba dëddalikoog mboolem tere Yàlla yi, mboolem bànneex yi dëppuut ak ngërëmal Yàlla rek nga mën koo moytu te Yàlla tax, mboolem ndigal yi itam nga mën cee not sa bakkan donte neexu ko, defloo ko ko te Yàlla tax. Loolu mooy not sa bakkan. Xam-xam bu lay tax am loolu nee na moom baax na. Waaye wa manaata di ko tere itam mi maasi xaaliqil wara, ci mooy Yàlla mi nga xam ne moo bind mbindeef yi. Nee na ba tey bokk na ci xam-xam yi baax yi am njariñ mooy xam-xam boo xam ne bu la dikkalee Danga ci yeewoo ba mën a dox sa digganteeg di mooy sa boroom. Xam-xam buy dox sa digganteeg mooy Yàlla, nga xam ne xam-xam yi daf lay tere def lu Yàllay tere. Moo tax mu ne woo mën a di ko tere moom ilmu boobu min maasi xaaliqil wara, ci mooy Yàlla mi nga xam ne moom moo bind mbindeef yi. Daal ne nag amal lazi, bu fekkee xam-xam boo xam ne nag lam yëkku melut, lam yëkku nekkut hakada di man lii, falam yamna du mën a fegal xadan ëllëg yowmal qiyaam, mooy du mën a fegal borom ëllëg yowmal qiyaam min naari rabbina, ci sawara sunu borom wa. Naam, neel waaw. Nga xam ne kon bépp xam-xam boo xam ne melut noonu rek, nee na mënut a dox sa digganteeg sawara ëllëg yowmal qiyaam. Ama allazi lam yaku hakada falam yamna gadan min naari rabbina. Naam. Sëriñ bi nag Yàlla di wax li gën ci xam-xam, li nga xam ne moo gën ci xam-xam. Mu ne wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxidu rabbina ala ittifaaqi. Wax na dëgg, nee na li gën ci xam-xam bil itlaaqi mooy ci boyal, nga xam ne maanaam mboolem xam-xam yépp rek boo leen boolee xam-xam yi ci gën, xam-xam bi nga xam ne moo gën ci mboolem xam-xam yi, nee na tawxidu rabbina mooy wéetal sunu boroom ala ittifaaq, ci dëppoo ñëpp. Nee na mboolem xam-xam yépp rek xam-xam bi ci gën mooy bu lay jox nga mën a wéetal sa boroom subhaanahu wa taala, buy tax nga mën a jàppe Yàlla na nga ko war a jàppe, def ko muy buur di sa boroom, nga taxaw ci wetu njaam doon ab jaamam. Xam-xam bu lay yóbbu ci nga ràññee ñaar yooyu rek mooy bi gën ci xam-xam yi, bi lay xamal ne sa boroom moom mooy Yàlla te kenn du Yàlla ku dul moom, te mooy ki li bind moo la moom, nga xam ko, gëm ko, fas ko, jàpp ko. Xamala it ne yow ab jaam nga boo xam ne moom moo la moom te moom nga war a jaamu te waroo jaamu kenn ku dul moom. Nee na xam-xam bi lay teqantalal ñaar yooyu ba nga xam ko mooy bi gën ci mbooleem xam-xam yépp. Boo xoolee sax ci Muwaahibul Quddus bi, sëriñ bi doon na ko fa wax ci njëlbeen gi, doon na fa wane ne xam-xam moo gën ci lu nit kii doon na ci ay maamam, mooy ngir ngeen nono. Waaye foofee dafa leer ne xam-xam nag ba xam-xam jeex bi ci gën mooy bi la jox wéetal Yàlla. Bam ne wa baadu fal ulumu afdalu tilaat wa xayru ma allahu bihi abdan afaat, daa teg ne lakinnama tawxidu xayru duhri li shaxs fi lqabri wa yowma nashri, ndax li annahu an xayrihi yuxni wala bidunihi yufiidu ilmul musjala. Wax na dëgg, boobu dafa wax ne maanaam ilmu tawxid mooy xam-xam bi lay jox nga mën a wéetal sa borom, mooy ngën gi daxañteef, ngën gi yiw woo xam ne danga koy denc ngir ëllëg nga yaakaar mu jariñ la dara ci sa bàmmeel ak boo dekki ëllëg yowmal qiyaam. Teg ci ne lay def ne maanaam mboolem xam-xam boo mën a umpale te fekk ilmu tawxid nga am ko ba jële ci ngëm Yàlla gu wér goo bokkalewut ak Yàlla dara, loola rek ne doy na nga mën a daje nga yërmande Yàlla ba mën a mucc ci sawara. Te boo dajaloon mboolem xam-xam yi ci des yëpp te ilmu tawxid amu ca, nga xam ne wéetal Yàlla amu ca, ba tax na na nga war a wéetale sa borom wéetale woo ko noonu, nee na doyagul ngir nga mucc. Moo tax nga gis ne kon ilmu tawxid moom mooy xam-xam bi ëpp njariñ ci mboolem xam-xam yi. Moo tax sëriñ bi wax ko noonu daal ne maanaam li gën ci xam-xam mooy tawxid. Kon wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxidu rabbina ala ittifaaqi. La topp ci ginnaaw ilmu tawxid nag mooy ilmul quran, mooy xam al quran. Moo tax mu ne wa baaduhu ginnaaw ba at tafsiru firima lil quran yi ñeel al quran. Ginnaaw ilmu tawxid li ci topp mooy tafsirul quran. Tafsir nag mooy firi ak leeral, firil baat charal la ko ba nga xam lan lañ jibla wax foofu. Ne ginnaaw ilmu tawxid nag xam alquran moo ci ëppaan njariñ, ndax mooy waxi sa borom subhanahu wa taala ji nga xam ne li ci nekk lépp yow la koy waxal, kon nga xam ko dara ëpp ko solo. Kon tafsirul quran nee na moo ci topp ci ginnaaw ilmu tawxid. Sumal xadis topp xadis, la ca topp nee na xilmul xadis, ndax xadis mooy li nga xam ne moo lay firil alquran, moo lay firil alquran. Qaalahu wax na ko addaymaani, Muhammadu Daymaani, wax na dëgg. Wa xayruha bi gënaat nag ci xeeti xam-xam yi min baxdi za ci ginnaaw bii wa zeyni ak ñaar yi la ci gënaat nee na ilmu tafaquhi mooy ilmul fiqhi, Bi xayri may ni ci lu dul nar. Li mu wax nag daane min ba'di saa ci ginnaaw bii mooy wax gi waxoon ne ilmu tawxid moo gën ci xam-xam yi, moom la jiblu ci min ba'di saa. Wa zeyni nag mi ngi ci jiblu ñaari yi mu la mujj wax, muy tafsirul quran ak xadis. Kon ñett yooyu noonu la ñu toftaloo. Ilmu tawxid moo gën ci xam-xam yi ngir nga mën a wéetal Yàlla. La ci topp mooy tafsirul quran ngir nga xam li sa borom di wax ak yow. La ci toppaat mooy xilmul xadis bi nga xam ne moo lay leeral al quran. Waaye nee na kon ginnaaw ñett yooyu nag la ci gënaat ci xam-xam, nee na ilmu tafaquhi mooy ilmul fiqhi, mooy xam-xamu fiq, mooy fànn gi nga xam ne moo lay jàngal ndigali suñu borom yi subhanahu wa taala ana nan lañ koy defee. Mooy fànn gi nga xam ne moo lay jàngal man ndox moo mën a laab ak noo cay laabe ak nooy jullee ak bu yàqoo lu koy defar, nan ngay woore, fu mu tàmbalee, fan lay yem, lu koy yàq, nan ngay aje, kañ la, fan la, noo koy defe, nan ngay joxe azaka, kañ la, ndaka la, yooyu yëpp rek ak lay takk ab sëy ak jënd ak jaay ak yooyu yëpp ci fàllu fiq ci la bokk. Ci fànnu fiq ci la bokk, mooy xam-xam bi lay wan ndigali suñu borom yi lenn lu ci nekk na ko Yàlla diglee ba nga mën koo defee noonu. Xam nga ne loolu lu am solo la. Ñu ne moo ci toppaat mooy ñeenteel bi ci li gën ci wàllu xam-xam bi xayri may ni.